Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dalal leen ak jàmm ci seen ay actualité du jour. Des koy door nag ak mbirum Lobé Ndiaye, nekk soxna soosé ñu faat foofe ca diwaanu Diamniadio. Jamono ji tembe ki def jëf ju ñaaw jile xam nañ ko, muy féticheur bi wala bokk sëriñu tariya bi wuyoo ci turu Amidou Sidibé. Moom Amidou Sidibé nag daal dinañ koy teg loxo, waaye rek li jaaxal ñëpp mooy bi la yoon duguleet ñu koy dégg ci mbir yu demee nii, ndax moom Amidou Sidibé ci atum 2011 turam feeñoon na ci mbirum association de malfaiteurs ak séquestration jëmale ci benn waay bu ñuy wax Abdou Kama. Moom Abdou Kama moomee nag, Amidou Sidibé ak ñamu àndaloon dañ koo daal di rek kidnappé, torturé ko lu mat 4 fan ci kër gi nga xamante ni foofu la luwe woon. Moom sax dañu ko takkoon, mujj ko abandonné ci benn terrain bu kenn nekkul. Foofee la mujjee ñàkkee bakkanam. Bi police nag di def perquisition, dafa dem fekk ko mu wàcc fa ay bagage am yëpp, daal di ne mër daw. Amidou Sidibé ay atam mi ngi toll ci 37. Ñu xàmmee ko nag réputation koo xamante ni rek du wax dëgg. Moom ba mu jàkkaarloog àttekat yi nag, dellusiwaat na ci li nga xamante ni moo ko jotaleeg Lobé Ndiaye. Nee na rek soxna Lobé dafa ñëwoon ci moom ngir mu defal ko ay ñaan, su ko defee ay business am daal di gën a dox. Nee na nag jox na ko lu takkoo takku ci ay koppar, waaye ba mu ñëwee ca kër ga daf ko xamal ni rek liggéey bi moom fi mu ne nii yeggagul, ndax am na loo xam ni rek daf cee manqué. Loolee nag dafa merloo ki nga xamante ni moom mooy Lobé Ndiaye, waral rek ñoom ñaar coow daal di juddu seen diggante. Si la ko rek Lobé xam leen ni sama liggéey moom danga ma koy defaral ba mu mat, te man sëriñ du lekk sama xaalis. Ñoom ñaar nag ci la ñu commencé jàppante. Ci li mu xamle moom ci ay xibaar, Lobé moo njëkk a jël rek kuur gi daal di ko koy dóor, ndax sax xam na ne ni moom dafa am benn art martial bu mu def lu ci mel ni taekwondo. Moom Lobé tax na moom moo jëloon dessus bi ci moom, waaye nag dafa mujjee fippu daal di nangu kuur gi ci moom. Si naka noonu la ko ko dóoree ci bopp ba mu mujjee ñàkk bakkanam, moom mi nga xamante ne moom moo di Amidou Sidibé. Fi mu ne nii nag moom ak kii di Awa Sow, ñu wax ni sax xaritu Lobé la, ak taximan bi di wuyoo ci turu Daaxa Soumaré, ñoom ñëpp daal dinañ leen rek déféré ci kanamu procureur. Waaye ñaar ñooñu nga xamante ni ñoo mujj nag di taximan bi ak Awa Sow, ñoom ci li ñu xamle ci ay xibaar, daanaka liñ leen di topp rek du bëri, ndax ki nga xamante ni moom mooy taximan bi xamle na ni boobu le crime yëgu ko woon, ndax bi ñu koy transporté loo sac bi ñu defoon rek Lobé Ndiaye ak guddi la, te moom xamul woon ni rek ak nit moom moo ci nekk. Ñu wax ci leneen te muy accident yu bëri yi am ci tali yi. Fi mu ne nii nag, ni ki démb foofee ca diwaanu Njum ca Podor, benn accident bu méttee métti moo fa am ginnaaw ba 6 heures du matin di jot. Benn nag minicar moo mbëkkanteeg Njaga Njaay, daal di def rek 14 yu ci ñàkk seen bakken. 11 bi moom ca saas ya la ñu ñàkk seen bakken, ñi ci des gannaaw seeni ay gaañu gaañu la ñu mujjee wuy ji seeni borom. Ci ñi ci ñàkk seen bakken bokk na ci juróom-ñaar yoo xamante ni ay jigéen lañ, mu nekk bilan bu diis a diis. Ñu xamle nag ci ay xibaar ginnaaw rek enquête bi ñu ci door, xamle nañ ni nag kii di chauffeuru minicar bi moom dafa doon nelaw, loolee waral mu dal ci kaw ki nga xamante ni moo doon dawal car bi. Ñoom ña ci ñàkk seeni ay bakken nag ñu ci bëri ay mbokk lañu ci li ñu xamle. Ñi ci amee ay gaañu gaañu ñoom dañ leen a yóbbu ca saas ya foofee ca hôpital bu Ndioum. Ñuy xam sax am na ñoo xamante ni ñoom seenub cas dafa jéggi dayoo, tax na ñu ngi ci diggante dund ak dee foofee ca hôpital bu Ndioum. Kii di Xaadim Mbuub ak copinam bi di wuyoo ci turu Gange Dioum, ni ki suba nag lañ leen a fas yéene atte foofee ca tribunal bu Diourbel. Ñoom ñaar nag bokk na ci diñ leen di toppee faux, usage de faux ak fraude à l'examen, ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Xaadim Mbuub daal di solu jigéen dem foofee ca centre d'examen ba def épreuve yi à la place de sa copine di wuyoo ci turu Gange Dioum, ba ñu mujj koo jàpp, placé woo leen en garde à vue. Fi mu ne nii nag niki suba la seenub àtte fas yéene daanu ñoom ñaar ñooñu. Keneen ku coow topp jamono ji moom mooy Landing Mandiaye Seck, ñu gën koo xam ci kilifa bu Y'en a marre. Ginnaaw nag vidéo bi nga xamante ni fësaloon nañ ko ci ay fan yi ñu génn di ko takkal mbirum trafic de faux visa ak passeport, moom kilifa dafa génnoon sax def vidéo indi ci tontu, daal di wax ni rek loolee bokkul ak dara ak mbirum passeport, jëmoon rek ci jaayum oto. Génne woon na sax ab kayit bu koy fësal, wane ni rek moom ab oto la bu mu doon jaay. Xam na ni itam Thierno boobee ñi gis ci vidéo bi xaritam la, te ñoom ñaar depuis tout temps que ñoom ñooy ànd. Jamono ji nag beneen vidéo moom mi nga xamante.
Xamante ni moom mooy xaritam bi Thierno daal dina koy génnewaat ci boobule vidéo nag, ñu ngi ciy gis clairement mu jox ko rek li nga xamante ni moom mooy koppar gu takku, jox ko itam passeport yi jëmale ci soxnaam ak doomam ju war a tukki bitim réew, ba mu koy wax ni rek dina ko defaral. Mu nekk coow loo xam ni jamono ji ci biir internet bi, ku ci nekk rek yaa ngi ci joxe sa xalaat jëmale ci moom Kilifa. Moom sax ci vidéo bi mu njëkkoon a génn di setal deram, dafa waxoon ni rek lii ab coup monté la bu ñu teg ci kawam, waaye rek moom kenn du ko dugal ci yu ni mel. Moom Kilifa doom na sax bay accusé li nga xamante ni moom mooy nguurug Sénégal ndax rek statut activiste bi mu yor. Jamono ji nag ñu ngi xaar nagam justice dina autosaisiru daal di koy convoqué moom Kilifa. Mu mel ni jigéenu Sénégal nag lu nekk la leen jaral ngir seen ay góor gën leen a bëgg. Temps yee ci ginnaaw li ñu fi gisoon nag moom mooy phénomène allumette. Allumette yooyee nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy copain copines yi wala boog sax ñi am jëkkër dañu ko daan koseti ngir seen ay rek jëkkër wala boog seeni nekkaale daal leen di gën a bëgg. Bii nag phénomène bu bees tàkk la bu ñu inventé, mu nekk ay coton tige yoo xamante ni rek dañ leen koy jaay ñoom jigéen ñi, wax leen ni nag dañu koy jël daal di koy def seeni kanam, buñ ca noppee ñu koy jurgootee seeni ay góor. Loolee day tax nag da leen di gën a bëgg. Rax si dolli rek lu mu xam moo wax leen, maanaam lépp luy secret boo koy jurgóot coton tige yooyu la, yow mi nga xamante ni yow yaay soxnaam wala boobu ak gelam, lépp rek daf la koy nettali. Ca diwaanu Jurbel foofee nag, benn xale bu góor ay atam toll ci 21 moom lañ fa teg loxo, placé ko sous mandat de dépôt. Moom sax doomu benn maître coranique la, maanaam sëriñu daara. Li ñu koy toppee nag bokk na ci moom dafa doon tëddee ñenn ci ay taalibe papaam, di leen naxee rek weccat. Kenn sax si yaayu xale yooyee moom moo mujj rek suspecté ko, daal di koy dénoncé, porter plainte foofee ca police bu Touba. Bi ñu jàkkaarloo nag ak àttekat yi, doomam boobu ay atam toll ci 5 képp dellusi na ci li nga xamante ni moom la dund. Nee na nag kii di kaas yi nekk doomu sëriñu daara bi daf doon rek xaar ba ñëpp génn, yeneen ndongoy daal di dem yalwaan yi laata mu ko yóbbu ci ab néegam. Nee na nag buñ ca yeggee, benn fil électrique moom la daan yor di ko rek menacé ngir bu yuuxoo mu dóor ko ko. Nee na ci noonu la ko rek sodomisé ba pare daal di koy jox benn pièce su 25 francs. Moom mi nday mi ligi nag, ginnaaw bi mu jàkkaarloog enquêteurs yi, la nga xamante ni moom lañ ko tuumaal teggiw ci dara itam jéemu ci làkkatu. Moom nee na nag dafa doon am ay envie ngir rek sekk ak xale yooyu le waral nag benn bés mu daal di woo tout tànk boobee ci néegam, laata mu ko summi commencé di ko raay. Ci noonee rek la yegg ak moom. Wax na ni itam du tout tànk boobee rek la ko def, am na yeneen xale yu bari yoo xamante ni rek jot na leen tëddee, ñoom seeni at toll ci 5 jàpp 9. Moom nag fas yéene nañ ko jugé ci ay fan yi ñu dëgmal. Ca diwaanu marché Dior nag foofee, benn soudeur métallique moom moo agressé bëccëgu narkam benn soxna, bëggoon rek jël xaalisam. Ñu xam ne sax nag ci ay xibaar, moom soudeur métallique bi lee defeere nañ ko ay yoon yoon jëm ci wàllum sàcc ak détention ak usage chanvre indien muy yamba. Moom AM nag dafa mel ni li mu tëdd kaso doyu ko, ndax niki démb foofee ca marché Dior ab paakaam la yor rek ngir attaqué benn soxna, bëgg a këf téléphone portable am ak pochetam. Gannaaw ba mu ko defee nag, moom dafa rëcc rek daal di daw dugg ci biir mbooloo mi ngir ñu bañ koo jàpp, waaye rek dañoo daw dàqi ji ko laata ñu ko yóbbu foofee ca police bu Parcelles Assainies. Bi mu janoog enquêteurs yi nag, ñu koy laaj ci li mu def, moom dafa lànk ba tëdd ci suuf ni du moom, dañu ko juwaatle. Bi la yoon dañ ko defeerewaat foofee ca parquet ba jëmale ci wàllum sàcc ak violence. Ca diwaanu Tambacounda moom, defkatu ñaawte fii dañuy profité ci taw bi ngir rek dajji butiku jàmbur yi. Ginnaaw nag bi ñu fa cambriolé benn hôtel bu nekk foofee ca dëkk ba, ci quartier yu ñuy wax Gurel Jaaji ak Medina Koura. Foofee boutique yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekk, ay sàcckat ñoom ñoo dugg ca biir daal di jël lépp loo xamante ni marchandise la, rax si dolli itam koppar gu takkoo takku. Kenn ci borom boutique yooyee sax mu ngi wax ci benn rajo ni lu toll ci million daal dinañ ko koy yóbbul ak itam ay marchandise am, waaye nee na fi mu ne nii fas yéenew la dem porte ji plainte police ndax xam na ni du mujj fenn. Lu jëm ci coowal Baye Fall ak Soleil Levant, fi mu ne nii nag comme tulleek Mali, Baye Fall nee na nag moom Saneex Cheikhou Gueye li mu wax rek dara amu ci. Nee na ñoom ñoo gënoon a xam feebaram bile. Jëm ci lim koy wax nag ni nañu bàyyi artiste comédien yi ñaan gi ñuy def. Nee na moom yalwaanul itam, ay bëtam bu ci dara nekkul woon duñ ko mës a gis mu toog ci télé bi di wax. Moom Baye Fall mi ngi xamle loolu ci benn live bu mu doon def ak Adamo. Si biir live boobee nag mi ngi ciy tudd ñëpp ñu nga xamante ni rek jàppale nañ ko ci feebaram bile.
Moo xam ñu daal di koy jox koppar wala ñu boole kook ñu ko mën a faj. Lim na ci ki nga xamante ni moom mooy Mo Gates nekk foofee ca Amérique. Nee na nag dig na ko ni ko dina ko jëlal en charge frais médicaux am yëpp. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen ci seen ay actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jërë ngeen jëf.